Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin ibni Abdullah. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne bii di Wilaya TV, ñu ngi leen di nuyu de di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baax a baax. Niñ ko waxee woon rek ci jataay yu am solo yi nga xam ne moom lañ fas yéene di amal ci diiru màggal gi ak buñ koy jub di ko waajal. Tey jii ñu nekk fii ci kër Serigne Touba gi, fas yéene fi amal jataay bu am solo boo xamante ne dañ ko fas yéene ànd ak suñu jëwriñ Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, di am mbégte lool bokk ak moom jataay bi. Bu ko defee kon waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak moom rek mooy jóg gi nga xam ne moom la sëriñ bi jógoon ngir di liggéeyal boroomam ci wàccaay woo xam ne ci géej gi la koy def. Loolu lañ fas yéene ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, mu indil ñu ay tomb yu am solo. Daañu fas yéene itam am waxtaan yoo xam ne dana jëm ci màggal gi, ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon dundee, waaye itam danañ ci boole itam mag dund gi nga xam ne noonu la ko taalibe yi di dunde ci jamono yi nga xam ne moom lañ tonn, waaye itam ak lan mooy màggal, sant ak bernde ci lislaam. Loolu lañ fas yéene ànd ak yéen di leen ko dégtal, ànd koog Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane. Kon Serigne Ahmadou, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, yiital ci nuyu bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko dëgëral, li mu yéenee liggéey ci yoon wi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, barakatu Cheikhul Xadim. Di yëkkati sunu kàddu, muy kàddug fàttalente, kàddug laayante biir, mu jëm ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne ni sëriñ bi toggoo woon na ko diggam ak boroomam, muy liggéey bu am njariñ ci nun, boo xam ne tax na noo am lu nu warut woon a am, tax na noo mel lu nu warut woon a mel. Waaye nu ci fàttali ko bu baax a baax nag coono yi nga xamante ne ni moom la sëriñ bi doon tegoo, te coono yooyu yi war a am bind yuñ ci jànge, mooy lu baax yombut, faw da ngay ci sonn door ko am. Bi xaddiril kaddi taksibul maali fa man talabal ula dahara layali. Kemtalaayal ni ngay sonne noonu ngay amee ay may ci sa borom. Ku bëgg ab cër nag faw nga wóoteeg nit ñi aw doxin. Loolu danañ ko jànge ci coono yi nga xamante ne ni moom la sëñ bi doon toggoo ngir yàlla, ndax yàlla mi doon maye ba léegi jeexalut te néewut bàyyi naa joxe. Inna kadalika najzil muhsinina. Kon war na noo jànge ci tukkib sëriñ bi yitte ju kawe suñ diggante ak suñ borom. War nañoo jànge ci tukki bi am jom, ndax bari na lu mu am loo xam jom ak ko may, ndax metti na te tar, waaye taxul mu dellu gannaaw. Bari na lu mu am loo xamante ni ak dogoo ko may, muy ak bëgg gu wér ak sax ca ci ak bëggam, waxtu wu ci nekk mu jàpp ni dana atteindre objectif am. Loolu itam war nañ koo jàngee bu baax a baax ci génn gi mu génnoon. War nañ cee jàngee itam ak nangoo muñ, ndax bari na loo xamante ni su nangu woon a muñ du fa àgg, ndax fu dayob metti di àgg àgg na fa, fu dayob tumuranke di àgg àgg na fa. War nañ cee jàngee itam ak gëm yàlla, ndax yooyu yëpp bu amee te gëm yàlla amut it dara du sotti, ndax lépp ci loxoy sun borom képp la nekk, kenn mënu dara, yàlla rek moo man. Kon faaw ñu gëm ko gëm gu wér ci ni inna allah ala kulli shay'in qadir. Bis bi itam lu rëy la ci moom, ndax moom wóor na ko ni am na ak bëggam, Kon la ca war mooy sant. Yaa rabbi in aataytani fa sukkur, moo waxoon ni su ma sun borom joxee ma sant. Wa in manata faridan wa sabru, soo ma xañee itam ma muñ te gërëm la. Ñëpp xam nañ Yàlla jox na ko ñëpp, mayam gi kenn musta seere may gu ni toll, du li ñi ko jiitu, du ci ñiy ñëw gannaaw. Kon sant Yàlla war na ci bu baax a baax. Cant goog yi nag la wax ni moom ci boppam lott na ci ni mu bëgg a sante boroomam, ndax li ko boroomam defal tax mu woote santaane ko ko ci jàppale. Li muy santaane nag njabootam la ko sant, te njabootam mooy umma islaam yëpp yëpp ñooy njabootam. Lim leen sant itam day lu war suñ diggante ak suñ borom, ndax kenn ku nekk ci nun, moo xam ab jullit nga, moo xam ab yéefar la, kenn fekkul Yàlla ci yow, la nga am lépp suñ borom. Kon waroon nañ ko sant laata ñu nu koy digal. Moom it mu amaat loo xamante ni lu spécial la ci moom, nga xam ne lu xew diggam ak boroomam la, am loo xamante ni nun ñëpp suñ njariña, te loolu yi xew ci diggam ak boroomam moo ko waral. Kon bu wootee ak cant, nun ñëpp war nañ caa jàpp. Loolu taxawaay la boo xamante ni war nañ koy bàyyi xel suñ diggante ak moom ak liggéeyam bu rëy bi. Kon dañ gis ni moom diirub lim fi nekk, sant Yàlla rek la mos di ne. Sant nag daa yombut, moo tax suñ borom wax ne xalilun min ibadiya sakur, ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Ndax nit ñi ak li leen Yàlla defal lépp, li ñuy jàmbat ëpp. Su dama koy faral di wax sax ni Sénégal dañuy jàngale jàmbat ba far nit ñi tàmm nañ ko. Maanaam dañ la koy jàngal, dañ la ko jàngal ba far nga mokkal ko ba saw làmmiñ làgg ca. Loolu boo gisee nit ñi noonu dañuy dundee, mooy lu ne lañ lay laaj: naka tàngoor wi, nga wax jàmbat, naka sedd bi, wax jàmbat, naka yooyu nu mu demee, naka dëkk bi dafa dëgër, dafa dëgër. Nga xam ni waxtu wu ci nekk duñ la wan li la Yàlla defal, li nga manqué lañ lay laaj, wala li nga xamante ni bëggoo woon mu demee noonu. Te yooyu yëpp da laa waroon a delloo ci sant suñu borom ak gërëm ko. Moom nag mu woote jataayub cant. Sant nag day ay xaaj, ndax daam cant xol yoo xamante ni yëg-yëg la bu nit ki yëg ci xolam ni moom mii defal nañ ko lu jar sant, war naa sant. Bu boobaa nag wax da cay topp, cantuk làmmiñ, ndax lu nëbbu ci xol làmmiñ mën na ko fésal. Bu boobaa itam jëf da cay topp, muy cantuk jëf. Ñett yëpp la sëñ bi boole, nga xamante ni ñun war nañoo bàyyi xel yooyu yëpp, muy cant gu dëggu suñ diggante ak moom. Moom nag wootewut ñuy sant ko, néewul kaay leen sant ma ndax li ma leen defal wala fa ma leen demaloon. Wootewut itam cantuk baayam wala cantuk yaayam. Néewut dama bëgg ngeen sant le ma Soxna Jaara ndax ci moom laa jaare ba ñëw àdduna. Waxut nañ ma sant le sëñ Mor Anta Sali ndax nangam ak nangam, comme yi xew ci jamono ji. Nga xam ni lu ci bari mooy sant ku la defalul dara, moo xam ne bu ñëwul woon àdduna it du laal dara ci sa dund, du ca wàññi dara. Waaye moom bu ñëwut woon dara du baax. Kon ñun ñëpp ko ameelu cant. Moo tax sant goog yi boroomam la doon sant. Kaay leen sant le ma Yàlla la wax, te sant Yàlla ak jaamu la. Sun borom itam moo jël assurance ni ku sant ma dolli la. La in sakartum la asidannakum, bu ngeen di sant rek may dolli. Loolu ci sant Yàlla rek la ko Yàlla wax. Te cant moom mëni su ko forcer kenn, nee ma jërëjëf, kenn mënu koo su obligé kenn. Damay neex rek ma def ko. Moo tax mu ni kaay leen sant le ma Yàlla ci li ma sun borom defal. Waaye wax itam nag ni mu bëgg nu defe ko ni mooy cantuk jëf la wax. Waaw, waaye cantuk jëf gi balaa doon dëgg, ab xol da koy ëmb, da koy seere. Waaw, làmmiñ da koy nangoo tudd, ndax bu ko nangu tudd ak kañaan lay bëgg mu tekki. Te dañ ni teraanga buñ la ko lebalee te sa loxo mënu koo fay, ba ci saw làmmiñ jóg, mooy tax ñu xam ni teraanga ji am na foo ko teg. Ginnaaw ak jaamu Yàlla la nag, jaamu Yàlla la ci jiitu mooy pas-pas. Innamal a'malu binniyaat.
Kon kuy santale Sëñ Tuubaa war ngaa fas ci sa xol ni sëñ bi lay santale boroomam. Waaw, loolu moom fas-fas la boo xamante ne ni kenn waru koy fàtte, ndax jëf moom bu àndut ak yéene mook ñaw wuñ fasut wuñ gaayam booy rocc muy di ñàkk, te it du am njariñ. Moo tax kon la ci jiitu mooy pas-pas bu dëgër boo xamante ni nit ki da koy fas, nga xam ne dara ci bokkaale du ca nekk, Yàlla kese, waaw, moo koy lal, ndax kaay leen sant le ma Yàlla la wax. War a feeñ itam ci sunu jëfin, ndax léeg-léeg nit wax loo xamante ne ni lam jëf moo koy weddi. War a feeñ ci sunuy jëf, war a feeñ itam ci liñ ci dugal, ndax ak jaamu Yàlla la. Ginnaaw ak jaamu Yàlla la nag, ci cant la woote, liñ ci def daa war a lew. Te mel na ni temu màggal gi ren liñ jëloon mooy kasbul xalaal, nu ñuy fàggoo lu lew. Loolu yi nga fàggu tem lew nag ci lan la kaay sant le mat ci Yàlla. Kon boo jëlee yëfi jàmbur yoo xamante ni bokku ci, boo ci sante Yàlla it Yàlla du gërëm, sëñ bi yoonam nekku ci. Yor loo xamante ni àqi jàmbur da caa ne nanguwu ko génne it, di jaay ak njàmbaar ci cant itam ak ndof la, ndax amul njariñ. Ndax moom ci boppam daa waxoon ni képp ku amee bor bu ma joxati addiya, ku amee bor rek moo joxati addiya, ndax fay bor moo gën a doon farata joxe addiya. Nga gis ñoo xamante ni dañuy tëdd ci yëfi jàmbur ba pare ñëw di joxe addiya, ba pare di ca jaayu njàmbaar, nga xam ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk te kenn waxu leen dara. Gis koo xamante ni day yor àqi jàmbur ba pare ñëw di jaayu njàmbaar ci joxe addiya, delloo àq yooyu moo gën a farata ci moom loolee muy joxe. Gis koo xamante ni la mu yor àq Yàlla da cay nekk, nanguwu koo génne ba pare ñëw di jaayu njàmbaar ci yoon wi, loolu itam ak ndof la. Sëñ bi daa waxoon ni alal ji nañuy génne àqi suñ borom ji, muy asaka ji la suñ borom teg, danga koy génne. Àq jàmbur yi ci nekk nga génne ko, mooy emploi yi nga yor ci seen àq ne ci nga delloo leen ko. La ca des nag nga xam ni mooy sa alal lew na na domm ca ngay joxe addiya, mu door a am njariñ. Loolu yi na nga xamante ni lew na domm, loolu la sëñ bi wax ni nañ ko ci sant la Yàlla, li tàmbalee ci xar ba ci ganaar ba ci gëléem. Lu ci waay am ganaar bu mu tuuti tuuti ba mu xeeb ko ba ni duma ko ci def, gëléem itam bu mu rëy rëy ci yow ba nga ni lii ëpp na, ndax boo xamoon ni la ci sëñ bi defal la nga ci am lépp da nga ko ci def. Kon ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla nag yéene ju sell la koy lal, ak jaamu Yàlla alal ju lew doom moo ko man. Yooyu itam daf cee mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi noonu la ko doon dunde, ndax bu ñu sukkandikoo ci nettali yi sëñ Moulay nettali, mooy gàtt ba mu ci jëkk a def dañ ko ko jox mu lew ko domm, ndax addiya la ju ñëw, ka ko jox am ci yéene doon mu doon alalam mu moom ko, mu lew ko domm, mu yëkkati ko jox ko Yàlla. Sëñ bi wecc ko ko, kañ ko doon wecc ko loo forcé wuñ ko, wañu ñuy loxoom, naxuñu ko itam, dañ ko wan ba mu jaral ko, ñu def ko am xaaf. Sëñ bi lottalu ko, kam ko doon lottaloo itam dañ ko na mel ni maa koy def, muy rendi ngir Yàlla. Bari na ñuy rendi te Yàlla taxut, la ñuy rendi te Yàlla taxut nag yoonam nekku ci. Moo taxoon sëñ bi wax ni képp ku leen di jëfloo ngir Yàlla na ngeen def, ndax Yàlla moom am na pay. Même ki leen koy defloo bu amul pay it Yàlla am na pay, waaye ku leen defloo ngir àdduna bay boo ngeen lànk, ndax kii def lu amul pay te Yàlla yoonam nekku ci. Moo tax dañuy gis ni yooyu yëpp daje na ci. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ni mu ko doon defloo. Waxoon ni itam fu fi waay ne rek mën na ko faa defee. Daje gi Tuubaa nag su mënee am moo gën, ndax daa def ni def lu baax fépp la baaxee, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Kon defe gi Tuubaa bu mënee am moo gën, waaye tekkiwut nag ni ku ko defewut Tuubaa màggaloo. Foofu fi waay nekk ci àdduna mën na ko faa defee. Sant Yàlla la, te mooy bégal sa njaboot. Waaw, soppi sa cin ba ñëpp xam ne da nga soppi sa cin, waaye li nga ci jublu mooy sant Yàlla, sant le ko Sëñ Tuubaa. Te noonu la ko mag ñi doon dunde, bam jaraloon leen ku ci am ñaari xar rey menn mi ci tabaski mi ci des nga yóbbu ko màggal. Mu jaraloon leen itam ku ci am menn xar te mu wóor ne bu ñu àgg màggal doo am maneen nga jéeg tabaski, ndax sëñ bi daf daan wax ne néew ma moo gën tabaski, waaye moo gën tabaski ci yéen. Waaye tabaski nag day sunna su dëgër ci biir lislaam.
Kenn du ko bàyyi te tey ko, sëñ bi santaane wu ko. Soo koy bàyyi rek mooy ak néew doole, mooy li ci Yàlla santaane, mooy boo mënut baal. Yàlla miy santaane nag xam na ba xam mën nga wala mënoo, mooy buñ ci dugal ak daanukat, Yàlla mënee su ko nax. Dañ koy teg ci principe yu wóor. Su ko defee nag, loolu dafay mat di fàttali, ndax jamono moom lu yàgg mu soppi ko, lu yàgg rek jamono soppi ko. Te lépp loo yor di ko jaamoo Yàlla, boo sàgganee saytaane dana ci dugal loo xam ne dana dem ba 1% Yàlla deetu ko ci am, la ci des lépp ay folklore la. Te loolu mi ngi nuyoo. Loolu nag mat nay wax ngir nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax bari na ñuy jóg di màggal si fi mu doon nii di ci daj coono yoo xam ne xamuñu lu tax ñu di ko def, naam folklore rek lañ ci dugal, wala ñuy indi loo xamante ne ni wóor na leen ni li ñuy indi lewut, bu doon mbubba mënee su caa julli ndax laawut. Loolu itam bu ñu jàpp ni kenn lañu nax, seen bopp lay nax. Nit moom lu mu yeewu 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 war naa xam ne mënoo nax Yàlla, mënoo nax sa bopp. Mën ngaa nax nit ñi nag moom, mën ngaa nax nit ñi, parce que nit ñi moom mën nañ laa xool tudde la murid saadiq, mën nañ laa tudde ñaayu xare, mën nañ laa tudde kenn ci sëñ bi, tur wu leen neex mën nañ la koo fental. Waaye bu mu la war nag, yow consulter sa bopp, xam dëgg-dëgg sa bopp loo toll, mooy li ngay def ku tax, ndax Yàlla tax. Ndax yoon wi fi mu doon nii indi nañ phénomène bu doy waar boo xamante ne ni jëf fi ngir Yàlla mi ngi bëgg a jafe, mooy lépp dañ koy wane. Même xar mu baax sax ba ma ko dee joxe te jàpp ne xar mi moom tund wépp amu fi, léegi damay ànd ak caméra bi koy filmer, bu ma koy jox sëñ bi boole kooki kàddu ngir wan àdduna ne leen lii laa doon indi. Te ñooñu seen yoon nekku ci, ñi ngi koy wan seen yoon nekku ci, même ki nga koy jox sax yoonam newu ci. Yàlla mi ngi koy jox moom moo am pay te mooy fay, te li ci sa xol lay fay. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee day laaj nag wàccaay, moo xam gone yi la wala jigéen ñi, ndax bari na ñoo xamante ni boo leen waxee ne yéen a ngi waajal màggal gi, ñun la waaw, mooy ab xotti la ñuy wax akum ñaw la ñuy waaje. Bari ci ñoo xamante ni léegi la ñuy sol diine rafetlu wu ci dara, rawatina léegi ci suñ mbokki jigéen yi nga xam ne dañuy gis ñuy sol i caaye, di sol ay turki. Loolu moom ak phénomène bi ak fu ñu ko mën a jëlee, ku leen ko mën a déy, lu xaram la, Yàlla du ci gërëm mukk. Waaw, dëkk bi nag daa am zahir am baatin, waaye képp koo xamante ne nii sa bëti xol sëriñ bi lay gis, am na loo xam ne moom ñemewoo ko indi ci sëñ bi. Boo xamante ni zahir ngay gis nag, mooy dëkk bi moom dëkk la boo xamante ne nii mi ngi ci diggante Bawal, Njàmbur ak Kajoor. Boo amee paas, oto yi mën nañ laa transporter wàcc fii, am ngay bët, mën ngaa ñëw jàkkaarloog jumaa ji, mën nga caa dugg génn. Waaye bu mu tax mukk nag nga jàpp ni la nga doon wut am nga ko, ndax sart yañ la doon tegal tegewoo ci. Waaw, maam loolu moo mat a bàyyi xel bu baax a baax, mooy li ngay def na Yàlla tax. Bu Yàlla taxut ab coono nga cay jële, waaye Yàlla moom kenn mënta wañ loxoom, sëriñ bi itam mëne su ko nax. Moo tax col gi mat naa bàyyi xel, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la. Defin wi itam mat naa bàyyi xel, ndax bu Yàlla taxut da ngay ñàkk. Beneen bi ci des itam mooy sëriñ bee nu gën a xam lu baax, te da ngay gis ñoo xamante ni wàccaayu màggal dañ cey ñàkk 10 millions, te bu ñëwee ci màggal duñ ci am ñaari dërëm. Loolu itam ak ndof la, maanaam am xel da ko nanguwut. Même wàccaay yooyu sax da ngay dem ba fi mu doon nii mu mujj la soof, ndax dëkk bi foo tourné yaa nga gis gone yu yori bool di lambar lambar ak mag yi jëm di waajal safar di ko yalwaanal. Mbir nag boo demee ba di ko yalwaanal mooy mënatoo ko, kon kenn tëgatu la ko. Yooyu itam mat naa bàyyi xel, mooy dañuy def fexe ba lu la warut woon a soof soof la. Yooyu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax, te yooyu yëpp ay phénomène la yoo xamante ne ni mi ngi xew. Gis itam ñoo xamante ni dañ cey organiser ay marche, mbooloo mu baree bari yor banderole di wëndeelu ci biir dëkk bi, daanaka barré circulation bi ak dëkk bu man di doon nag, barré circulation ba lenn lu ci nekk di wan nit ñi ne leen Sëñ Tuubaa amul moroom, te yow li sëñ bi digle muy ndigali suñu borom yi dara doo ko ci def, ci faat waxtoog lekk lu xaraam ak dem fu ñu la dem loolu dong nga dëkke. Loolu ay caaxaan rek la, du dara. Wala fekk ay nit ñoo xamante ne nii sax daanaka seen yoon ci diine amuñu dara, nga fexe ba lekk loo leen ba ñu regg, nga sol leen benn baat, léegi bu ko defee di leen filmer ñuy taxawalu jërëjëfe Sëñ Tuubaa, ñoo xamante ne nii buñ ci jógee la nga leen di fekkaat da nga xam ni ñii li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Te yooyu itam mi ngi am. Léeg-léeg nga gis fi mu toll nii ay image tubaab yu bare bari yuñ la wan, ñaan jërëjëfe Sëñ Tuubaa, nga xam ne baat bi sax duñ ko man, waaye da lay wóor ni cant gi du dëgg, newul ci seeni xol, dañ leen a meeb rek. Nii gaa yi def rek, dañ leen a meeb ba sol leen baat bi, lekk loo leen ba rek di leen filmer. Sëñ Tuubaa newul foofu, sëñ bi jërul campagnal, dëgg gu wér cëng la yor.
Jërul campagne, sëñ bi soxlawul mbooloo, soxlawu ko, mosu koo soxla. Mbooloo mi fi daje, suñ borom a leen fi dajale ak kenn ku nekk la nga fi wut. Ndax bari na ñoo xamante ni jëmmi Sëñ Tuubaa dong la ñuy wut, waaye am na ñoo xam ne àdduna ji fi daje moo leen fi dajale. Soo fi dara newul woon ñu wane gannaaw. Kon sëñ bi jërul campagne la, soxlawul quantité itam, qualité la soxla. Waaw, xalilun min ibadi yooyu yi suñ borom di wax, loolu la Sëñ Tuubaa soxla. Waaye walakin aksara jooju soxla fi mu doon ni sëñ bi fi ëpp mbooloo moo fi ne nangam ak nangam, daanaka mbooloo buñ ko doon belli di ko belli la lañ ca mën a présenté sëñ bi lu néew la. Kenn ku ne nag da ngay takkaat sa ndigg laxasaa yi fexe ba lim bu néew ba ñuy présenté sëñ bi bu ëllëgee nga bokk ca. Waaw, ndax sëñ bi moom li mu wax mooy dëkkuwaayam mooy ndigali suñ borom yi, te dootu fa tuxoo ba mukk. Kon nee na ku bëgg a dëkk ak man ba àjjana da ngay dëkk ci ndigali suñ borom yi. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne warees na koo jàng ci màggal. Woote wuñ ak folklore daal, ak sant Yàlla la ñu woote. Te barab biñ ko wootee itam jàkka la, waccal buyuti kulluha masajida. Suñ borom na nga def sama barab yëpp muy jàkk. Kon Tuuba attey jàkka la yor. Jàkk nag boo ciy dugg da ngay laab sa jëmm, laab ci say sër, laab ci sab xol, door a dugg ci jàkka. La nga fa jaamu Yàlla ñu door a am yaakaar ci ni suñ borom dana ko nangu. Kon kuy ñëw Tuuba war nga am noo waaje, jàpp ni itam sëñ bi ngay fekk si, di ko sant la si boroomam. Loola pas-pas la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel. Waaye buñ toppee folklore bi ak yëngu bi ak animation bi ak rombox rombox ji rek, daanaka dañuy sonn te coono ba du am njariñ. Loolu tam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag ñu xam ni lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Ginnaaw lu waay def sa bopp nag moom koy bu góorgóorlu, ndax bàkkaar du wàlle te bàmmeel dee su ko bokk. Waaw, loolu daal bu ko nit ñi xamee day noppaloo. Bàkkaar moom du wàlle, bàmmeel dee su ko bokk. Sëriñ ba nga gën a fonk, ba nga gën a fonk, jàpp ni moom moo ëpp wilaay yi ñëpp, bu ñu wàqi woon bàmmeelam ba jot ko tëral la ci kaw mboole leen suulit, du tee bu Yàlla bëggee lakk sa lu bon dana lakk sa lu bon te sëñ bi du ko yëg. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye. Mu mel ne tubaarkàlla thème bi am na solo lool te leeral na ci lu bëri, muy bàyyi xel gi ñu war a bàyyi xel bi sëriñ bi jóg ngir liggéeyale ji boroomam ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci géej gi, coono yi mu doon jànkonteel ak jafe-jafe yi. Ginnaaw loolu itam bi mu dellusee ci juróom-ñaari at yooyu mu fi def, ñëw ci réew mi, ni mu doon dundee bis bi nga xam ne moom lay santloo julli di suñ borom subhaanahu wa taala, ni mu ko doon dundee itam leeral na ko bu baax a baax, ni mu ko àndoon ak mbokk taalibe yu mag yi nga xam ne ay waajur lañu. Waaye tamit leeral na ci bu baax ci jamono bi ni mu fi ñu ci toll, nga xam ne buñ ci doon seppali baax di ko jox sëriñ bi, lañ cey jël, lam cey jël mën naa am du bari, ndax niñ koy dundee ak ni ko sëriñ bi doon dundee ak ni mu bëgg ñu dunde ko, loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne lu ñu war a leeral nit ñi la ngir ñu xam ko, rawatina ci góor ñi, rawatina itam ci jigéen ñi, ci seeni colka ak yeneen yi ci aju. Mu mel ni kon nit ki dafa war a laab ci xol, laab ci yaram, laab ci ay sër ngir mën a jëfandikoo loo xam ne daf koy jariñ. Mu doon loo xam ne faram-fàcce na ko ba mu gën a leer ci bopp nit ñi bu baax a baax. Lan mooy màggal ak sant ci bernde ci lislaam, sëñ Amadou Ndiaye?
Bernde itam wax naa ko, nee naa leen cantuk jëf la tax moo tax mu tudd ganaar ba ci gileem, waaye dama ne li nga ciy def na lew. Bu lewee rek yow wàccoo sa jaan wàcc na, parce que dañu jullit bu xiif nga fexe ba mu lekk moo gën tabax junniy jumaa. Kon lislaam joxew ñam am na ci wàccuwaay bu baax a baax, am na wàccuwaay bu baax a baax. Dañu benn tib nga def ko ci gémmiñu xiif moo gën tabax junniy jumaa, ndax ku lekkut moom doo tala jaamu Yàlla. Waaw, kon joxew ñam am na wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam. Moo tax sëñ bi dàkk loolee daf ko ñu cant. Sëñ bi loolu la tudd, mooy la tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Damay wax ni màggal gi moom ñi ciy lekk ñoo ëpp yool ñuy jàng, ndax sëñ bi nu gën a xam lu baax. Waaw, dëgg la, lépp luñ koy defal nag faaw ñu mënta ñàkk. Ku bëgg dabu bànnee xam da nga jàng ci Alxuraan, waaye loolu daa fekkoon mu santaane ko, daa fekkoon mu santaane ni képp ku aju ci man digal naa la bis bi set na nga jàng ñetti isi bi Alxuraan gën gaa néew. Loolu da ko digle woon ba pare. Loolu moom ab murid wërta toog ba ñu màggal mu naan màggal njàngum Alxuraan ci la, dañ la ko digaloon lu jiitu màggal di ñëw. Murid nag ñoo ko nanguwut a tudd, waaye fa mu tudde ni kullu muridin bee yàllu su yasaadu, ba mu ne képp ku aju ci man da nga texe, foofee la tudde ni képp ku aju ci man digal naa la nga jàng Alxuraan, waaye dañ ko fay wàcc. Bu mujj bi rek la ñuy wax mooy ku aju ci man da nga texe te da nga mucc ci coono, waaye la ko jiit dañu ku ab képp ku aju ci man digal naa la nga jàng Alxuraan.
Xasidaam yi nga xam ne moom la leen tagg yonent bi itam, loolu day farata. Sun borom a ko wax: inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Yàlla ko digle ba pare, Yàlla moo ni malaak sun borom ak i malaakam ñu ngi julli ci yonent, kon yéen jullit ñi julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndigal la loo xam dañ ko fee fekk, moom dafa war programme la bu war di continuer. Waaw, lii nag da doon ak cantuk annuel goo xamante ne at mu jot dañ koy màndargaal ci tuur deret ngir Yàlla te jublu ci sant li Sëñ Tuubaa borom. Loolu mooy màggal. Loolu xëy na nit ñi ak ni leen suñu borom binde kàttanu di ko def waxtu wu ci ne mënta nekk. Moom moo tax mu wax ko ci le 18 safar ni bu dikkee lu ci waay am, li tàmbalee ci xar ba ci ganaar ba ci gëléem, tàmbalee ganaar ba ci gëléem, lu ci waay am dama ko ci defal. Waaw, nga xam ni boo ko dee waaj di ko préparé di ko bàyyi xel, loo ñàkk-ñàkk buñ demee ba ca 18 safar atum lëm boo ciy waaj ba 18 safar ñëw da nga am ganaar goo mën a rendi. Loo ñàkk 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 da nga mën a am njëgu ganaar goo xamante ni mën nga koo jënd. Waaye bu ko waxoon ne bis bi set dana am ñoo xamante ni duñ ca jaari ndax mënuñu ko. Noonu la suñu borom binde. Waaye li nga xamante ne ni moom lu nit mën a dappetoo la moom, loolu sëñ bi da koo digle woon naka jekk. Duñ toog ba 18 safar door ñëw, ñu door a mobiliser nit ñaa leen kaay ñu jàng Alxuraan. Dañ ñu ko digaloon naka ñekk te dañu war a fexe ba du boy. Xasida itam dañ ñu ko digaloon naka jekk, mooy waxtu ci ne ñu koy jàng, ndax salaatu ala nabi la suñu borom ko santaane, tagg yonent bi la suñu borom ko santaane, wa innaka ala xuluqin asim. Te jàng googu ñu koy jàng daa am lu mu nuy jariñ lu baree bari, ndax góor Yàlla yëpp ci lañ rawante. Lil xaasiqiina xawaaiju lam yaqdiha illa salaatu ala nabi. Soxla su salaatu ala nabi mënta faj amut. Waaw, soo xam ne sa digg ak sa borom la, déedéet. Bu dee soxna làmb xaalis nag moom da ngay liggéey, waaye bari na yeneen bunt itam yu mën a maye xaalis yoo xamante ne ni du liggéey. Waaw, waaye yeneen bunt la. Ragal Yàlla dana joxe xaalis. Waaw, dëkkee istixfaar dana joxe wërsëg. Ragal Yàlla dana joxe wërsëg, istixfaar dana joxe wërsëg. Naka noonu itam wakkilu ci Yàlla. Wakkilu ci Yàlla nag tekkiw tegale say tànk rek ne tugg bañ a liggéey, déedéet. Da ngay wakkilu ci Yàlla ba pare di làmb. Yàlla mi nga xamante ni moom nga wakkilu dana def boo làmbee da nga mën a daj. Ndax Cheikh Ibrahima Fall ne làmb du tax a daj, waaye dajang ci loxoy kii làmb nag. Waaw, yooyu daf ci waaw daa bari bunt yoo xamante ni suñ borom julli dana joxe wërsëg. Waaw, yooyu yëpp dañoo na wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa amur ahlaka bi salaat wastabir alayha la nasaluka risqan. Kon am na keneen ku ko warloo. Yooyu yëpp yu sun borom ne istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Yooyu yëpp ay xeeti bunt la yoo xamante ne ni waaye daal nit ñi nañ xam ni sëñ bi wàccuwaay bi mu jox bis bi moom wàccuwaay bu rëy rëy la, ndax nee na sax àjjana amut ay bis, amuti weer, amatul at, waaye sun borom moom xam na fi bis bi toll. Ba bis boobee saa yu dikkatee sun borom dana neexalaat àjjana ba képp ko fa ne da nga xam ne tey jii la sama bis ba. Kon du bisu caaxaan, bisu jaamu Yàlla la boo xamante ni lu ci waay ñàkk yaa ko ci wutut, lu ci waay ñàkk rek yaa ko ci wutut, ndax bis bi moom mën na lépp.
Ok, jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye, sant nañ bu baax ci jataay bi nga xam ne moom lañ seqoon ak moom di waxtaan ci sëriñ bi ak màggal gi. Di sant itam mbokk yi nga xam ne ñooy doon bàyyi xel seen bii di Wilaya TV, di leen jox dig daje ci yeneen i jataay, waaye di sant itam ñi nga xam ne ñoo yembal liggéey bi ba kenn ku ne mën cee jot teg ci sa bët wala nga koy déglu ci sam nopp, di suñu mbokki caméraman yi nga xam ne ñooy leeral liggéey boobu, di sant itam techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci wàll gi di ko monté ba mu gën a rafet. Di leen jaajëfal kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.